Moo di luy pot cassé ci li nga xamante jàpp nañu ay mensonge la ak ay manipulation yoo xamante ni si Macky Sall ak FMI lëkkaloon nañ ko daal di koy def ci li nga xamante moo di bi lépp dette cachée. Mu jàpp ni Macky Sall ak nguuram ñoom dañoo daal di wor ñi nga xamante ne Sénégal yi, waxuñu leen dëgg ci li nga xamante ni si moom moo fi. Alors Guy moo fi njëkkoon a attaqué Macky Sall, ndi ko yóbbu trahison ba yóbbu benn loi assemblée, te mu dikkaat waxaat li ci Macky Sall. Sa posture en vie vis-à-vis de président Macky Sall, ba njàng ci def?
Nee na Macky Sall et son régime ont menti au peuple sénégalais. Sur la dette, le FMI a menti et continue de mentir au peuple sénégalais, car le FMI savait et protégeait Macky Sall pour ne pas faciliter les choses aux patriotes et au peuple sénégalais qui voulaient le changement. Tu penses que les Sénégalais wala le FMI a quelque chose à cirer des patriotes ak des Pastef?
Tout à fait.
Da leen a xam. Da leen a xam. Guy Marius Sagna, plus menteur que toi tu meurs. Plus fenkat que toi tu meurs. Yow Guy Marius Sagna, yoo xam nga ne Macky Sall yaruñu ko ci ay fen, yaruñu ko ci wax lu dul dëgg. Guy Marius Sagna, plus menteur que toi tu meurs, plus fenkat que toi tu meurs. Yow mi fen sénégalais ba jël réew mi, sa poxotaan yu xasaw. Yow nga fen sénégalais ba jël réew mi, yow nga fen sénégalais ba jël réew mi. Nga ne yow Macky Sall day fen ak nguuram. Lan lañ la fen? Lan lañ la fenal? FMI moom borom dëj bi dina jooy dëjëm, ndax mi ngi leen di tucc tëjal te mënoo leen koo faj. Mi ngi leen di mbugal te mënoo leen koo faj. Yéen, FMI dafa mën a fen te FMI ngi ñëw, ngeen di daw ci ginnaawam. FMI ngi fi di ñibbeegul di wala?
Non, dama Suba la war a dem wala gannaaw suba.
Kañ la ñuy ñibbi? Yow lu tax yow sax yow bañoo FMI, bañoo Macky Sall, bañoo régime Macky Sall, yow Joomaay nga bañ. Yow Joomaay nga bañ mu am ndam, Joomaay nga bañ mu réussir. Lèche bi nga doon yow ma ginnaaw Macky. Ousmane Sonko nag da leen a xamagul wala xam na leen, da leen a jéppi. Fi ñu toll nii xam ngeen ne Ousmane Sonko il est inéligible 2029 incha Allahu rabbi. Du dégg wiiw, du dégg parrainage, du dégg dem élection, du dégg dem campagne. Xanaa campagnal leen. Fi ñu toll nii yéen ku ci nekk nag yaa ngi jéem a positionné wu pour Ousmane Sonko jël la candidat am. Ousmane xam na li ngeen di def de. Yow barki dem nga tuute bëgg a taal suñu Sénégal. Yow normalement buñ ko jaarale ci yoon, daam justice def liggéeyam, heure bi yaa ngi ci kaso bi. Yaa ngi ci diggante 5 ans ak 20 ans.
Ah oui.
Waaw, li mu def barki dem loolu lay tekki, parce que li mu wan mooy sénégalais yi Diomaye n'est pas légitime. Tweetam bi loolu lay tekki. Liir nga ko wala liiroo ko?
Liir naa ko.
Mu ne Diomaye il n'est pas légitime, loolu nga wax. Loolu mooy yow Ndeye Sow boo xëyee bu la Diomaye santee bul def. Yow Ndeye Sow boo xëyee na nga dal ci kaw Diomaye, yow loolu nga def.
D'accord.
Yow Guy Marius Sagna, yow loolu nga def. Te loolu délit la. Te bi nga koy wax tu n'étais pas député. Xam nga lu tax tu n'étais pas député? Parce que waxoo ko ci
Assemblée.
Assemblée nationale, waxoo ko ci hémicycle bi. Da nga tweeté li la neex te boobu yaa nga ca biti. Kon quand tu parlais, tu ne parlais pas en tant que député.
D'accord.
Yow tu te fous de qui? Yow yaay yabaate yow Guy Marius Sagna, nga naa Macky Sall day fen, Macky Sall a menti kii. Nga ne yow xam nga kii moom, man xam nga li ma wax ci FMI rek, man FMI sax du ma ko tontul. FMI moom moo leen tucc tuccal ba ngeen mokk. Nga naan Macky Sall day fen. Macky Sall, yow moom yaay fen. Yow ba ma la xamee ba tey da ngay fen. Fu ne nga dem fa populisme, fu ne nga dem yaa ngi leen di fajal seeni soxla, ku ne yaa ngi fajal. Ba nga jëlee ba ñu jëlee ba ngeen jëlee réew mi ba tey, ñaata problème a am fii ci Sénégal? Ñaata Sénégalais la ñu yóbbu au chômage? Ay père de famille, ay mère de famille, ay doom, ay rakk. Da nga cee wax.
Kenn dégg ko.
Li xew port da nga cee wax. Seen président Diomaye saa yu jëlee décision ngeen dugg ci seen gémmiñ wax ci, da nga cee wax. Du barki dem da ngaa ubbi sa gémmiñ nga nekk dee bàyyi woo kenn, nga ne Assemblée nationale dañ fay sàcc xaalis wala waxul lii. Assemblée nationale dañ fay may xaalis, dañ fay biyee ay màkk, dañ fay luxus, dañ fay suukaru koor. Fu mu toll naafeq bi nga doon yow yaa naafeq. Bés boo waxatee Macky Sall day fen, ma def la leneen lu raw lii. Foo ma woo ma wuy la nag.
Waaw, da ngay défier Guy Marius Sagna.
Foo ma woo ma wuy la Guy Marius Sagna. Yow yaay kan? Tu te fous de qui? Yow yaay kan? Tu n'es rien du tout. Safoo neex, safoo naqari, jame ngeen ñoog tubaab bi ba ñu jaaxle. May wax na ngay tiitaru naan ma Ousmane Sonko day dem France. Ñun lu ci suñu fuu bu Ousmane Sonko day dem France, lu ci suñu ngañ ñun. Xam nga seen demu France bi demu ñàkk jom la. Nga naan Ousmane Sonko ngi dem France di ko tiitaroo. Yow nga riibe fi France dégage, frappe France nii, France laa ngeen ne tey yéen France ngeen di dem pour defi ji formation. Yow Guy Marius Sagna wéroo.
Yow yaa raw article 50. Yéen war ngeen a tiitaroo ne da ngeen di dem France, mais aji ñii France la ñuy tiitaroo wala du France la ñuy tiitaroo?
France lañu tiitaroo kay.
Yéen France ngeen di tiitaroo. France bi ngeen wax dégage. France bi ngeen wax dégage. Te boo bëggee noos dem France. Boo bëggee wasin dem France. Boo bëggee faju dem France.
Tout à fait.
Ngay takk ceinture France, di sol pantalon France, di sol chemise France. Yow Guy Marius Sagna, qu'est-ce qu'il a? Boo dikkaatee ma dikk ci nu ko gën a rawee. Yaay kan?
Guy gee li nga ko woon doon trop.
Nga naa Macky Sall, yow Macky Sall ngeen war koo sant, war koo gërëm. Yéen ku leen xam ci Macky Sall la. Nga naan danañ dooleel Macky Sall, dañuy nëbbal Macky Sall. Yéen a fi wax seeni wax, leeral leen ko ba mu leer. Boo leen ko leeralee, FMI leeral.
Tout à fait.
FMI loolu rek la soxla, moom li mu leen wax dafa leer. Te ñoom FMI dafa am kii dëgg ci ñoom.
Ah ouais.
FMI li mu bëggoon Sénégal def, ñoom def nañ ko. Mooy lan? Laaj ma mooy lan?
Mooy lan?
Teggi subvention yi.
Subvention yi.
Te teggi nañ ko te FMI waxu ko. Yow Sénégalais yi di dund misère, les Sénégalais sous les eaux, nga topp ci Macky Sall mi fi nekkut.
Là c'est grave. Ah ouais.
Les Sénégalais pataugent dans l'eau. Nawet la ñu nekk, nawet yi yooyu.
L'urgence est ailleurs notamment.
Mais l'urgence est ailleurs et non du tweet et du dagg santé.
Tout à fait.
Des gens qui se sont fait un nom, un faux nom sur le dos des Sénégalais. Mais yow, tu es qui yow Guy Marius Sagna? Yow la kan? Sa lay la wala ma lay la? Boo dikkaatee ma dikk.
L'honorable député. C'est l'honorable député.
Boo un déshonorable député. Parce que bu doon honorable député dina honorer un ancien président. Fumiste bi nga doon. Boo dikkaatee ma dikk. Te bu ma ñëwaatee nee na lay demee, faale ma la, foo ma woo ma wuy la.
Bul fàtte ni Guy Marius Sagna bokk na député CEDEAO yi. Boo représente, mu représente Sénégal foofu ci CEDEAO.
Xam nga lu ma lay yëgal, du fa lañ ko ñuusee woon ñuus yu metti fële, nu mu tudd dëkk ba, nu mu tudd Congo la xam nga Gabon, Togo.
Togo, Togo.
Fa la demoon di rëy làmmiñ, foog ne li xew Sénégal moo xew fee. Li xew Sénégal xamul, li xew Sénégal xew dëkk ñag yi de. Ñag yi dañ lay poobar ba nga mokk. Non, kii dafay yabaate waay yow. Yéen Macky Sall doo leen koy yàbbi ngir Yàlla ngeen liggéeyal Sénégal. Guy Marius Sagna, am nga loo war a wax. Le Sénégal est sous les eaux.
Tout à fait.
Dëkk bi ndox kese la. Amoo fooy dox. Man bi may ñëw dama repousser jean laa sol, dama yëkkati samay tànk tubéy. Tig tig laa sol, ay dàll tig tig laa ñëwee fii tey. Yow yaay kan? Yàbbi leen Macky Sall ngeen liggéey. FMI moom li ma wax laay waxaat. Moom borom dëj bi dina jooy dëjëm, mi ngi leen di ñuus te waay yow mi ngi leen di tëjal te mënoo leen koo faj. Li ngeen bëgg du leen ko jox. Moom da ngeen di dem ci li mu bëgg ba pare mu soog a ñëw ci yéen. Nga naan FMI dafa fen.
Alors.
FMI dafa fen, yéen a xam. FMI dafa fen, yéen a ngi am soxla ci FMI. Ndax boo leen soxlaa tur woon FMI dootu fi ñëw.
Tout à fait.
Te FMI nag bu bokkul dootuñu am fenn dara nag.
Ah ouais?
FMI bu bokkul dootuñu am fenn dara. Ndax ñi ñuy jëflanteel FMI la ñuy jëflanteel.
Bien sûr, bien sûr.
Guy Marius Sagna di ma depuis boobu ba tey yow opposition ba pouvoir. Kon yow li ngay def sax mënoo ko, ndax yow boo ko mënoon di nga tal leneen lu dul lijjanti Macky Sall ak njabootam.
Tout à fait.
Su nekkoon yow yaa ngi liggéey dëgg, gumba dina tal leneen lu dul tëbi teen. Waaye boo defee ni Macky Sall du ñu jaaxal, parce que ki tax nga doon li nga doon ginnaaw Yàlla yaa ngi koy tucc tuccal di wax ci moom lu bon. Waaye Sonko dina so xëy na yeewoogut, waaye Sonko dina yeewu ji de, ndax xam na ne yéen ñëpp ay faux type ngeen.
Ah ouais.
Yéen Sonko xam na ne yéen ñëpp intérêt ngeen ko def, escalier ngeen ko def, yéegukaay ngeen ko def. Ndax bés bu war amee jàmpaaka yéen a koy njëkk a war.
D'accord.
Yéen ñi ànd ak moom yéen a koy njëkk a war, ndax ku ne ngi defar boppam pour ëllëg. Te aka neexoon gis nga bu Sonko ak Jomaay bàyyante woon, booy xef ñi dem di tarbiwu Jomaay.
Ah ouais?
Waaw.
Mais ñoom Sonko mooy seen candidat, déjà ñu ngi préparé pour Sonko 2029.
Ñii di wax ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko est inéligible. Loolu loi am na. Xëy na nag la seen keneen kee wax beneen waajooju nekk assemblée turki jam. Ay man, ay ñun lan lañ def Yàlla, ay ñun luñ def Yàlla. Yàlla jéggal ñu, xamuñu luñ def, dañuy jéggalu rek.
D'accord.
Ndax président assemblée bu toogee ne boo tracé ñu effacé, nga tracé waat ñu effacé, ñee effacé danga leen di effacé.
Oui, ça c'est des propos de El Malick Ndiaye. Le deuxième
Koo xam ne tey Yàlla tere, Yàlla tere lu daloon Joomaay tey moom mooy jël muy ay waay ay waay ay waay.
personnalité de l'État.
Gi dikkaatal, dégg nga, dikkaatal, maa ngi lay xaar. Boo tayul duma tay. Yow lan la li leen may dafa ëpp. Booba tey ñu civilisé rek parce que dañ leen a gën a civilisé, gën leen a tubaabe, toog ne patt pattiral gémmiñ gu xeeñ ak say bu xataan yoo xasaw
Merci.
yabaate.
Non, Guy moom du dikkaat.
Non, kii dafay yabaate waay yow.
Maa ngi lay xaar nag, foo mu woo mu wuy la, yow jaral nga ma ko, maa ngi lay xaar.
Ah, guy guy guy.
Waaye Macky Sall dafa mën fen.
Borom càkku da xeex borom baat nen de.
Maa ngi ko yow déggoo ma ne na ñëw. Lu ëpp tuuru. Fii lu dul Yàlla neen la. Fii lu jógewul ci Yàlla neen la.
D'accord.
Déggoo ma de. Fii lu jógewul ci Yàlla neen la, ñu ngi koy xaar.
Ok.
Point ferme, xam na ne man faalewu ma ko man.
Alors.
Moo la gën a xam ne man nawloowu ma ko. Man koo faalewul, man boo faalewul ki nga war a faale, fare woo man ki ma respecté, man nawloo ko.
Tout à fait.
Man du ma la nawloo man. Guy Marius Sagna mooy kan bay xaste?
D'accord.
Bay wax Macky Sall day fen. Ak régime am.
Ah ouais.
Ñoom seeni fen feeñu de, moom ay fenam ñoo feeñ.
Tout à fait.
Parce que barki démb la fenal ñi mu àndal. Waaye nag booy fenal ñi nga àndal, il faut nga nekk menteur.
Tout à fait.
Parce que barki démb la fenal lay xew biir Assemblée nationale. Seeni biir ñoom dong mu génnee ko.
Exactement. Mais Guy dafi nekk di dénoncer li nga xamante moo di injustice.
Foo ndax ba nga ko waxee ñu dal sa kaw lañ la gëj a dégg. Léegi nag ngay bëgg lu neex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xam na leen yéen ñëpp, xam na ne intérêt rek moo jaar seen digganteeg moom ak leen xam.
Alors kaddu El Malick Ndiaye, ñu tegal la ko vidéo, ñu projeté ko, ñu déggandoo ko wala jëru ko.
Waaye bàyyi ma man, bu leen neexee ngeen te ko El Malick, ñëpp dégg nañ li mu wax, nee na boo rëddee mu effacé, nga rëddaat mu effacé, dara ngay effacé, ñan lay effacé?
Loolu est-ce que mën nañu défier la justice wala?
Non, moom kan lay effacé? Bu nekkee li ma comprendre, justice lay wax di daam justice wala?
Ah, tout à fait.
Waa léegi nag xam nga aussi nag, xam nga ñee nag duñu xam nga mag ñi dañ naan borom baatu neen du xeex borom baatu neen du xeex borom caq.
Borom càkk, borom baatu neen dem ak borom càkk.
Moom nag dafa yaakaar ne moom borom caq la, waaye xamul ne daam justice koo koy borom caq. Ndax ba daam justice kenn nomewu ko, daf fay liggéey moom, kooku day sax daay man abadan. Dégg ma de, dee moo fay jëlee képp koo xam ne da ngay liggéey ci justice bi.
Ok. Tout à fait.
Kuy liggéey ci justice bi, dee moo la fay jëlee.
Alors mais ñii,
Moom nag moom daf fay jóge, moom fii daf fay jóge moom.
tout à fait.
Kon moom yoru caq, ñee ñoo yor caq, moom baatu neen la, xamul boppam.
El Malick.
Moom moo xamul boppam. Bu jëloon seetu xool boppam, xool ay lay xam nga xam ne moom xamul boppam.
D'accord.
Xamul boppam, xaw ma lu muy lekk fan yi, xaw ma tapioca lay lekk, xaw ma quoi que wala dañ koy maxam sal guddi wala ruy, waaye war naa teggi. Ma ne li mu wax, man bi mu ko waxee dama tiit sax.
Il est le deuxième personnalité de l'État di.
Nee na dafay effacer. Ah, nañ seetaan fi ñu jëm ak ñoom ba xam, comme que ñoom nee nañ boo rëddee ñuy effacer, nga rëddaat ñuy effacer. Te borom matt yu tooy yi mooy wax de, te mattam yi léegi wow na, ndax ku gis lexam yi xam ne ay mattam wow na.
Waaw. Peut-être ci côté, peut-être moom li mu tegoon côté woon, mais sénégalais yi, est-ce que waaw, tout à fait.
Non, moom laa moom déggoo man la, moom ay mattam wow na. Waaw, moom ay mattam dafa wow, moo tax lexam yi toll ni mu toll.
Ah ouais.
Justice bi man tamit aussi bu justice bi dina xam nga aussi man bu ma bëggee jooy dëju ñëpp, man sama jooy de, man dëju Macky Sall rek laay jooy, man du ma jooy dëju keneen. Bu ma bëggee jooy ñëpp seen dëj day metti.
Mais tamit El Malick kàddu bi yëkkati garaaw na, garaaw na ci penc mi, waaw.
El Malick daal justice bi la waxal, justice bi nañu fajal seen bopp.
Tout à fait.
Ñoom la tëkku, ñooñu dinañ fajal seen bopp.
Mais ñoom.
Te tëkku bi Diomaye nga ci effacé ga de. Laaj ma lu tax Diomaye nga ci effacé ga.
Lu tax, lu tax?
Il est le premier magistrat, moo nekk ca kaw.
Waaw.
Voilà. Kon effacé bi ku ñuy jiitu. Diomaye, déglal sa gars yi li ñuy wax, del dégg, bàyyi nelaw yi, bàyyi somnolence bi ngay déglu. Diomaye, del déglu.
Ok.
Nee na bu ñu tracé ñuy effacé, tracé waat ñuy effacé, dañuy effacé ñooy effacé. Te nag daam justice yaa nekk ca kaw, voilà.
Ah ouais.
Tu es le premier des magistrats.
Il est chef suprême des armées.
Et quand on doit effacer cette justice-là, tu vas en faire partie.
Tout à fait.
Kon del dégg wax, del dégg wax Diomaye.
Mais ces propos, c'est dangereux pour quelqu'un qui incarne vraiment l'État. En plus luy mel ni déggoon premier ministre woon ko assemblée, tey jii moom mu toogaat waxaat ko encore une fois.
Ils n'ont pas de retenue. Ce sont des gens qui ne savent pas.